Sénégal, Sénégal, loolu gars yi naan Sénégal dina jafe defar, dëgg la de. Réew mu doy waar, réew mu doy waar lañ nekk. Yow tiim sa facture courant mu wàññeeku, yow doo sant, nga naan sedd bee tax mu wàññeeku. Xam nga ne naa féq nga de. Tiim sa facture courant mu wàññeeku, wàññeeku lu toll ci 50% wala mu ëpp, nga naan sedd bee tax. Lu tax bu tàngee, bu facture bi yokkoo, doone tàngoor wee tax? Da nga naan facture yi dafa yokku. Léegi facture yi wàññeeku, nit ñi taxaw ne facture yi mi ngi wàññeeku, nga yor sa facture naan sedd bee tax. Sedd bi gaa yi ci bëri laa la wax, dañuy taal wantiloo ba pare sàngu. Dee leen wax dëgg. Jaajëfal leen ministre bii ñuy wax Birame Souleye Diop, sama ndaamali. Micro kay, micro laa la mayetul nga téye ko yow Birame. Micro laa la mayetul nga téye ko di wax. Waaye bu fekkee liggéey képp travailler, bàyyil ak Birame Souleye Diop. Li muy gàtt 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 gàtt, bu travailler, travailler bu njool lay travailler, barke alxuraan. Waaw, micro moom laa la mayetut nga téye ko yow Birame. Waaw, jëf ji am, wax na ma ko bu yàgg ne ma courant bii maa ngi ciy liggéey liggéey boo xamante si nii bis bu sottee àggagun ci loolu. Li ma Biram wax man àggagun ci, barke alxuraanu karim. Yéene jim am ci courant bi ak wàññi koom ji ma Biram wax ma dégg ko, àggagunu ci. Moo tax Biram, yow mayetuma la ngay téye micro di wax. Yow joobal lekk, bu ci wax desee bakoog nun. Téye sa facture courant mu yomb lool, wàññeeku lool, nga naan sedd bee tax. Yaa soxor, yaa bon, yaa iñaan. Nga naan sedd bee tax. Bu tàngoor jotee, bu facture ba yéegee, nga ne facture yi dafa yokk. Yow lan nga? Yow lan nga? Yow lan nga? Ak yow lan nga bëgg yow? Ak li ngay wax mooy lan? Kenn xamut lu ngeen bëgg, barke alxuraan. Facture yi dafa wàññeeku, loolooy dëgg. Sama fii ma ne ba ma fi dugalee courant, ab 1000 laa dugaloon, barke alxuraanu karim. Léegi mu def 2 mois, barke alxuraan. Booba màggaleegu ma daaru 1000. Day taal wantiloo, day taalub télé, damay taali làmp. 1000, 1000, am néeg akub saal laa yor, am néeg akub saal. 1000, 1000. Booba màggaleegu ma daaru, xaajuguma màggali daaru. Ba léegi signalé wut, ma ngay wert. Loolu ngeen ne kenn du ko wax. Réew mi daal li fiy baax moom kenn du ko wax. Bu facture wàññi ko ngeen ne kenn du ko wax. Bu facture yokkee ngeen ne nit ñi danañ joow, danañ mars, danañ wax. Comme bu facture yokkee nga taxaw woote manifestation, woote marche, pourquoi bu wàññeekoo doo ko wax? Nga naan seddaay bee tax. Seddaayub lan? Yaa fi gisub seddaay? Nit ñaa ngi taali ventilo di taali clim. Facture bi moo wàññeeku. Biram jaajëf, Biram njookoo njal. Lii la liggéey rek, liggéey rek. Waaw, mooy fay. Micro moom laa la mayetul nga wax nga téye ko moom. Micro moom ñaare foo ko téye bala ngaa ba danga ci wax aw tooxi doona. Loolu moom laa la mayetul nga téye fenn aw ab micro moom mayetuma la ko. Lii rek, lii rek, liggéey rek. Boo liggéeyee bul sax wax, liggéey bi mooy waxal boppam. Fi mu toll nii muy waa Senelec, muy ku nekk, kenn fayu ci kenn publicité. Nit ñi génnal seen bopp di ko wax. Kon yëf yi aajowul mbele mbele. Lim aajo moom mooy liggéey rek. Su jaree wax rek dana nu génn. Téye sa facture courant mu wàññeeku nga naan seddaay bee tax. Yaa na fiq, yaa na fiq. Lu tax bu tàngee, bu yokkee doona tàngoor wee tax? Yaa na fiq.